Lu jëm ci wàllu dajaloo, maanaam rassemblement, dañ ko fi aaye. Younoussa Baldé.
Donte sa feebar coronavirus bi mu ngi law bu baax ci réew mi, waaye nag ci jamono boobu Sénégal mu ngi waajal ay xew-xew diine yu am solo.
Mais dinañ tiit parce que xam nga loo xam ni waxoon nga ko ci lenn, nga gis ni am na avant tabaski bi jot, dan bañ ne dañuy libérer nit ñi ñuy dem, alerté woon nañu, gis ngeen conséquences yi.
Moom mi jiite kuréel gu lëkkaloo liggéeykat yu nekk ci wàllum santé ak secteur social te bokk ci CNTS FC, ni xel xalaatul nit ñi respecté mesures barrières yi ci ndaje yooyu.
Ñay màggale ak ñay gàmmu ci kër la ñuy dal, te kër bu ñu xasee ba dugg ci biir kër gi, kenn du fa dugg naan yaa ngi contrôler kenn.
Cheikh Seck di ñaax kilifa diine yi ñu àddu ci, nee na nguur gi moom du ci mus a jël ay responsabilité am.
Fu mu toll nii, mbir mi dafa doy waar te mënuñu jël risque de sacrifier, te loolu lay ñaan autorité religieuse yi ñu xam ne ñoom ñoo mën a libérer ñii duñu jël décision.
Waa kër docteur di xam ne nii rek su leen sañoon nag ndaje yooyu dañu bañ koo amal, ndax dina yombal contamination feebar bi.
Dañu des ci organisation màggal googe ak ci jamono ji ñu ko bëgg a def ci contexte Covid 19, mbas moome. Waaye nag kenn mënu koo bañ, faw mu am jeexital ci wàllu koom. Loole ki ku ñu duppee Mor Gassama moom moo ni xam ne di enseignant chercheur ci université Abou Dakar. Younoussa Baldé la daal di seqal waxtaan.
Fi ñu toll nii moom, dañ nekk jamono joo xam ne économie Sénégal, économie Afrique ak àdduna bi yëpp nekk ci jafe-jafe. Donc bu nekk ci environnement boobu ngay nekk, entreprise ñi doon doxee doxatuñ ko, ñi doon liggéey aussi ñenn ñàkk nañ seen liggéey, ñeneen ñi dañuy liggéey à temps partiel, ñeneen sax ñi nekk chômage technique. Xam nga ne mooy yooyu ñoo doon am mu duñ ko am. Donc dans ce cas lu munti ñëw tamit day métti ci ñoom. Boo xoolee Korité bi noonu la woon, Tabaski bi ñu jógee.